Si nga gëm nga xam ni waxaguma te jëfaguma. Kon bataaxal bi kilifa yu takk la ko jox, ndax nee na bëggul bis penc am kenn si ñoom koo xam ne dañoo taxaw si kanam ko wax ni ko bi ñu nekkee daar dunya xamuloo ñëwoon sa bopp. Kon tuuma jooju lay bañ, moo tax man wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, doy tudd bind nañu bàyyi donte ummi yu la. Allahu azza wa jalla taala al muhit moom la ko ubbee naka sama borom, borom kattan la, ku màgg la, ku kawe la, mooy ki nga xam moo peeg lépp ak ñëpp ak fépp. Teg fa mel ni Muhammadul Mahdi nabil huda. Kon naka moom nee na turam mooy Muhammadu al Mahdi, ki nga xam ne mooy jubal ñëpp, nabil huda di yonentu njub bi. Wa inni qultu li jamihi ahli dunya. Kon wax ji du saw jant rek de, mboolem àdduna ñëpp la waxal. Di leen xamal ne inna ali naka mbiram wa sha'ni ak meloom shay'un azimun fi dunya wal axira, nekk na mbir moo xam ne màgg na àdduna, màgg na àlaxira. Wa man kafaroo nag, nee na képp koo xam ne weddi nga ko, fal yaxlam anna man kafaral xaq min Allahi taala, da nga xam ni weddi nga dëgg dafa bàyyi ko si Yàlla aji. Mu ni képp ku weddi lii, yow xamal ne yow weddi nga dëgg goo xam dafa bàyyi ko si Yàlla aji kawe ci. Te ki weddi loolu nag huwa daaxilun minal kaasibiin, sa borom dugal na ko sa way kàcc ya. Wa man axasal kaziba, nee na képp koo xam ne nag jàpp nga aw kàcc xataa maata nga tëkk ko bàyyi ba dee fekk la sax, daxala naara, di nga dem sawara. Wa huwa zalimun li nafsihi, nee na kooku moo tooñ boppam. Mu ne inna nii Muhammad rasulullahi, naka man mi di wax ak yéen maa di Muhammad rasulullahi. Qultu lakum, wax naa mu ñeel leen, wa man kafara nii, képp koo xam ni weddi na ma, wa yaaxuzu xayrallaahi taala, wala nga jàpp leen lu dul Yàlla aji kawe ji, wa huwa minal xaasirina fi dunya wal axirati, di nga bokk say perte ña àdduna ak alaxira. Ayyuhal kufaaru, yéen ñi nga xam ne yéen a weddi, fax la moo na ngeen xam ne ana kufrakum, seen weddi gi ngeen weddi, wa ibaakum, ak bañ gi ngeen bañ, la muy jëm tarku ma xadirlaahu taala fi abdihi, du tax mukk sa borom sukkandiku si ba tax lim dogal si jaamam bi mu dindi. Wa man kafara nii, képp koo xam ne weddi na ma, fal yatlub, sàkku jël, demal sàkku ji rasulan xayra rasulillahi, beneen ndawal Yàlla ku jël Muhammad rasulillahi. Ndax li anna laaha taala, Yàlla mi aji kawe ji, jaxala sax si moo def sama jëmm may Muhammadul Mahdi rasulullahi di ndawam, te moom mi ko def nag laa yuxliful miihaad, du wuute mukk li nga xam digg na ko. Wa xalaqa laahu xalaa'iqa, sàkk na mboolem mbindeef yépp, waaye bax de xaalis nee na ginnaaw sama nekk, ginnaaw ba ma sàkkee ba noppi si lay sàkk lu muy doog a sàkk. Am na feneen fu mu wax ni wallaahu xalaqanii bi nuurin min nuurin ila nuurin fi awali xabla xalaqal xalaa'iq. Sàkkoon na ma ma nekk ak leer, jóge si ak leer dem si ak leer si bu njëkk lu jiitu muy sàkk dara. Mu ni nag mu teg si nag wa zalika zaman, naka ji jamono nag wujdi sax si Muhammad rasulillah. Waaw, feeñ si ji jamono jëmmi Muhammad rasulillah. Wa huwa ki nga xam ni xaatimu nabiyin fii dunya, mooy tëj, mooy xatmu yonent yépp. Seen li moo koy xatmu, waaye si biir sëriñ bi la koy xatmu.
Dëgg la.
Wa imaamul mursalina fi laaxirati, ëllëg képp ku ñu sa yónni ëllëg mooy doon sa njiit. Waxaat feneen ni wa huwa imaamuhum turan ila rabbihim. Lépp nag lim ko layale mu ni wa hazihi, li may wax nag lam yakun bi kaydin, bu leen ko jàppee ay pexe, wala duwaa in, nekkul tamit ay ñaan. Nee na tàll na ma sama loxo naan def ma may diw, wala seli xurufa te ñeelum ay araf, walakin daal li fi nekk xadruhul xaadiru, dogal na aji dogal, azizul jabaaru, kii borom sañ-sañ di borom kattan, kama shaaw nam ko soobee. Wa huwa laahu, mi nga xam ne Yàlla mi nga xam ne rabbul xalaa'iqi, mooy borom mbindeef yépp. Wa arsala, kon dañ ko yónni, wa arsala Muhammadu Abdullahi nabil hudal mahdi fi xërat yees jànq. Sëriñ bi tam dañ ko yónni, Sëriñ Tuubaa dañ ko yónni. Allahu arsala la wax fi axiri zamani man yuqaalu Cheikhu Ahmadou Bamba li sax sil mahdi, ngir jëmmi Mahdi, ndax ko dooneel Muhammadu Rasulullahi moo dellusiwaat doon Muhammadul Mahdi, moo dellusiwaat doon al yaqin, maanaam ku ñu wóolu ki. Waaw, loolu si làmmiñ sëriñ bi la génne.
Sëñ Tuubaa moo ne ko yaa di al yaqiin, yaa di al yaqiinullah, yaa ki sama borom wóolu. Bi ko sëriñ bi waxee comme si mbooloo noonu, mu daal di bëgg nëbb boppam, ne ko Mbàkke damay bañ ñu ñun a fekk ëllëg du doon ñun, te boobu xam na ni moom la. Sëñ Tuubaa ni ko sego moos ñun ku ñu yawa yawa.
Dëgg la.
Sego moos ñun ku ñu yawa yawa. Daal di jàpp si loxo bi ñu tëju ab diir, bañ génne mu woo sëñ Njaay Roqaya, sëñ Ablaay Xaar ak sëñ Yaram Mbay, ni boo leen demee ne leen Cheikh Ibra, ne leen ko jëmm ji bokk fi, ndawal sama borom la, na ko taxawal nag wan ko mbindee fi. Bi ñu ñëwee fekk Cheikh Ibra mi ngi bàgg rek. Yaram Mbay lu sama sang ba wax Faal nee na bokk fi de, ndawal Yàlla mooy lu ma leen waxoon, Abdou Saaw la, daa indaale dëggam.
Dëgg la.
Lu nekk si moom Yàllaa ko ci def, def naa si waaye fekk naa si. Lu nekk si moom su ma ko amoon def ko sama njaboot gi. Lan ngeen dégg Mahdi ñu ne ko waa Fall, mu ne jëmm jaa ngi sama reerukaay bi lay fanaan. Waxal boppam sëriñ bi ne ko Mbàkke waxoon naa la ko, am na guddi goo xam ni am na jëmm ju xees fecc ni cëpp sama digg ëtt bi, sol ñetti mbubb. Ñu ne ma Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala wa sallam mi ngi noonu. Liggéey bi nga liggéeyal Abdul Xadim ba mu gërëm la, moom lañ la ko fayee. Sëñ Tuubaa ne ko sagam moo sama borom du juum, ndax waxoon na, diggoon na ma dina ma indil kaaba gi, waaye dina ma indil Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala wa sallam. Kataballahu tabaraka wa taala anna baytal haram tarfa'u malaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam maaxal amini wax yi. Loolu la sëriñ bi wax si wam sa seen si xaatimatu munaajaat. Tontu baa ngi nii.
Dëgg la.
Cheikh Ibra janoog moom ni ko Abdullahi, mun ko Faal, mun ko yaay sama doomu Yàlla, maay doomu Yàlla sëñ Bamba. Waaw, ni ko doomu Yàlla rek ko wóor, lu fi baax moo ko fi def, lu bon mu jëlee te xëccewul dara.
Dëgg la.
Abdou yaay sama taaw, te taaw bu noppal bàyyi. Abdoulaye yaa ma tàqale tëkkale, ndax yow ku la am ko kenn du ko tëkkale kenn, te man maa la am. Ba bi muy war a làq mu wooluwaat ko, mu jénteelu jataay ak moom, mu ni ko sama borom dama xamaloon ni bu sëñ Bamba amee 3 at barsàq dinaa ko fekki, te ko 3 at 2 weer a si des. Ah, bëgg nga wax ma sa bopp. Ko Fall, ndax may nga ma ma wax la sama bopp? Mun ko may naa la nga wax ma sa bopp. Mun ko fi ma sañ yam ak yow, maay Abdullahi mu njëkk di Abdullahi mu mujj. Daane ko mboolem lu sama borom bind lépp maa ngi ko téye sama tenq wi. Cheikh Ibra tontu ko ne ko weddiwuma ko, sëñ Bamba sama sang ba weddiwu ko. Mu ne ko àdduna de li muy yaatu yaat yéen ñaar rek laay waxal. Waaye mu wëlbatikuwaat waxaat Cheikh Ibra ne ko maa di Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Cheikh Ibra di dégg daan ne ko weddiwuma ko, sëñ Bamba sama sang ba weddiwu ko, ndax gisoon naa Muhammad Rasulullahi sans wanag. Sa jëmm jëma gisoon ak sa jëmm ji mënu ma leen a xàmme. Abdou kooku lam soloon ak lii nga sol, mu ne ko lu Yàlla bind sama jëmm jee tax. Keroog tampon nu boobu bi nga xam mi ngi ci diggante ñaari mbagg yi, maam Cheikh tontuwaat ko ne ko atum yabal ma bi ma sama borom di yor daaru duniyaa, ma war a liggéeyal Cheikhul Khadim, damaa woo ba mu ñëw mu dey ma secret moom sama borom ni ma boo liggéeyal Khadim Rasul ba liggéey bi jeex, Muhammadu Rasulullah dina la gane si jëxëra. Kon yoonu murit borom barab bi wax yoonu baatin la, baatin alal Yàlla. Nee na yoonu murit mboolem anbiya yi 100 000 ak 20,004, yoonu murit mooy seen yoon. Mu ne yoonu murit nekkoon na moom yoonam lu jiitu sama borom di sakk àdduna. Waaye day faral di wax ne du ma nit. Borom barab bi ne du ma nit, bokkuma ak yéen Adama, bokkuma ak yéen Awa. Ndax Adama gu njëkk am na juróom-ñaari maam. Adama gu njëkk am na juróom-ñaari maam. Adama ba sama borom njëkk a tën bañ koy sàkk, nee na maa nga fa ma nekk yor sama ñaari bët di xool. Nee na ñaari kuréelu malaayka ñoo ma seq, ñi naan huwa huwa huwa, ñi naan bihi bihi bihi.
Dëgg la.
Nee na si 3000 at si lañ sàkk jëmm ci. Lu tax doomu aadama foor 3000 at jëmm ji lépp doog a noppi, biir ak bitti, waaye nag ba mu des ruu gi. Nee na ñu ne ko cas, malayka yi ni ko cas yóbbu ba àjjana, ñu tëral ko fa. Lu muy doon am néew lay doon, ndax amul ruu.
Waaye tëdd na fa 3000 at si tëraayam boobu, malayka yi di naaw di ko wet gu jot ñu di ko romb. Bi ko sama borom solee ruugi nag ba mu jóg di dox di gis, amaat na àjjana 3000 at, muy naag 9000 at. Nee na maa ngi fa ma nekk jàkkaar loolu lépp. Te bi mu sàkkee aadama, nee na sama borom dana ko def naa aadama muy sa mbubb, def naa ko muy sa mbubb. Bu ko solee, bu solee aadama day nduru doomu aadama, waaye bu ko summee nag, waaw, moo tax mu ni wallaahu yaxlaqu wala taxlamuun. Sama borom sàkk na loo xam ne kenn du ko xam.
Ma ko seetal sama digg ak Sëñ Bamba.
Waaw, comme nag egg si ngeen bu baax, di fas yéene nag téye kóllëre gi. Soobee sama borom ñun fas nañ yéene dinañ fa agsi ba mu yàgg, dañ fa daan romb rek, daan na ñëw foofu si sëñ Lamine Jobaas, Touba Jobaas. Waaye incha allah fas nañ yéene bu soobee sama borom si ndigal soxna si. Waaw, lii moom dinañ ko jàpp, dinañ ko fedd.
Nañu fasal daal jaag yëpp moom.
Waaw.
Na jaag yëpp jag rek.
Waaw, jëf jëpp jàpp.
Ñëpp nañu jag rek. Te ñëpp man di ci Yàlla.
Ak amiin yaa rabbil alamin.
Waaw, ñi jiitu ak ñi war a ñëw ba ci man ñi ñëpp saa borom jégal leen.
Waaw, suñu wér.
Waaw.
Lépp sama borom defal na ko.
Waaw, yow yaay jëwriñ ji foofu.
Ah,
Man yaay jëwriñ ji.
am naa fa mag, sama mag mu nga fa.
Sa mag ma nga fa.
Si Cheikh Ahmadou Faye.
Cheikh Amadou Faye.
Waaw, moom it nga ñaanal ko ndax moo toog ci etu bu Serigne Modou Faye. Waaw, bi ñuy ñëw jox nañu addiya bu takku boole ko ci siyaar.
Waaw.
Waaw, mooy xalifa Serigne Modou Faye, man mii maay rakkam.
Est-ce que
Waaw.
Ñaari weer yi mu daje woon maam Cheikh te sama baay fekkal ma waxtaan boobu.
Waaw, boobu mooy tey fee ñu def Cheikh Ibra, ñu ko def ci Touba.